Di leen tere seen droit, loolu kenn du ko nangu. Su fekkee ne lu jaar yoon la, ñun du ñu jàdd yoon, waaye nag loo xam ne tegul si yoon, du ñu ko faale, duñ ko respecté. Moo tax ba ñu ñëwee, alkaati yi taxaw naan du ñu dugg, ñaari oto yi topp cortège bi, nit ñi dañ leen fël, romb leen, dem seen yoon. Te loolu mooy yoon, parce que ñun tooñuñu, wutuñu ay jàmm la ñu dox, waaye nag ci fulla ak fayda. Te ñun nee nañu duñu xoxatal, wax naa ko, du benn du ñaar. Bu ñu yeboo xam ne taal bu Yàlla tàkk, sànni ci matt moo gën jéem koo fay, waaw, mënoo ko fay.
Salaamaaleykum Sénégambia, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum all around the world. Mr Thiam, comme d'hab, Family 221 TV guys, respect comme toujours. Yéen a dégg loolu, sama gars yi, yéen a dégg loolu, la famille. Ay Macky Sall, gis ngeen kàddu yooyu mu yëkkati woon ay jamono bi mu nekkoon di jàmmarloog ak ki nga xamante ni mooy président Abdoulaye Wade. Macky Sall moo ko wax: du ñu nangu kenn, kenn, kenn di xoqatal kenn, du ñu nangu kenn muy xañ kenn li nga xamante ni ay droit wam la, du ñu xam kenn, du ñu nangu kenn mu ñu xañ suñu àq ak yelleef. Loolu Macky Sall moo ko doon wax. Gis ngeen fan yëpp ñu ngi teg suñu bët ci ay série d'arrestation. Gis ngeen jàpp nañ démb Abdou Karim Xrum Xax, barki démb rek la ñu jàpp Clédor Sène ak Assane Diouf, ñu fekk ci këram nabbe nabbe ji ko teg si Guy Marius Sagna ak yeneen jigéen yi nga xamante ni Pastef la ñu bokk. Bon, mu nekk jàpp yoo xamante ni man pour man ay jàpp, c'est des arrêts préventifs. Ci dama jàpp ay jàpp la yoo xam ne rek peut-être pour prévention la, parce que ñu ngi sóoraale ni que ñooñu ñooy tête yi, ñooñu ñooy cerveau yi nga xamante ni tey bu ñu leen jàppalee, amaana suba bu ñu naree tëj Ousmane Sonko, Yàlla nañu ci Yàlla musal, wala bu ñu naree jël si Ousmane Sonko, ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk au devant de la scène, jeunesse bi mën a topp seen ginnaaw pour ñu mën a jàmmaarloog force de l'ordre yi. Moo tax ma ne lii ay jàpp préventif la, ay jàpp yoo xamante ni pour man ba léegi man gisuguma ko bokk, xaw ma fu ñu ko bind wala fu ñu ko wax wala ban déclaration la ñu wax wala bind ko fan. Gisuguma fu ñu ne lii moo motif bi moo tax ñu jàppale wala motif bi moo tax ñu jàppale. Peut-être pour le cas de Assane Diouf ak comment dirais-je, Karim Xrum Xax. Bon, Karim Xrum Xax, manifestation bi mu woote woon la fële ca place de l'Indépendance, je pense bien que moom loolu moo taxoon ñu cueillir ko foofu noonu, jël yóbbu. Gis ngeen Dame Mbodj tamit si jàpp yi la bokk. Bon, Assane Diouf, pour man Assane Diouf, audio bi doon circulé fan yële yëpp ñu dégg ci turam, man bu dee audio boobu moo tax ñu jël si ko, kon là y a quelque chose la fu ñu jëm, parce que audio bi dañ ci tudd Assane Diouf rek. Lu tax ñu tudd ci Assane Diouf rek, jaay jël si ko, pour man tegewut yoon, tegewut yoon. Ñu déglu benn audio, dégg ci turu nit rek, ñu jël yóbbu, te ba neewuñu lii moo tax ñu yóbbu ko wala neewuñu lee moo tax ñu yóbbu leen, alors que dañ ko dafa nekk jàpp yi, dafa nekk jàpp yu anormal yi, dafa nekk ci régime bi nga xamante ni ki jiite régime boobu noonu, ku nekk ci bopp bi, ki nekk à la tête, muy le président Macky Sall. Des années antérieures, moom moo taxawoon ne bi leen policiers yi baaree ne duñ jàll, te ñoo foncé ci kaw policiers yi ak seeni oto. Yéen a ko dégg ci vidéo boobu noonu. Ki nga xamante ni tey mooy suñu président, moom moo toogoon di ne tollatuñu foo xamante ni dañuy nangu ñuy xokkatal kenn. Tey moom mooy toog di seetaan ñuy xokkatal ñenn ci ñi nga xamante ni amaana ñoom ñoo doon jàmmarloog policiers yi démb, ñoom ñoo doon jàmmarloog gendarmerie démb, ñoom ñoo taxawoon buntu Assemblée nationale le 23 juin, taxaw ne projet de loi bi maître Abdoulaye Wade bëgg a jàllale, à savoir le quart bloquant, du jàll. Amaana ñooñu noonu, xeex boobu noonu bu ñu ko deful woon, tama koy faral di wax, xeex boobu bu ñu ko deful woon, tey Macky Sall yow doo toog au pouvoir ba tey ci sa régime ñu ciy gis li nga xamante ni yenn ñaawteef yoo xamante ni yow démb yow yaa ngi ko doon kaas, yow yaa ngi ko doon ñaxtu. Man mënuma concevoir Macky Sall, yow nga ni te nga doon xeex mbir, tey ci sa régime nga nekk président de la République, tey ngay gis yooyu noonu di am, ngay toog di ko seetaan lépp. Ndax lan? Benn candidat de l'opposition buy wuyu ci turu Ousmane Sonko bi nga xamante ni mooy yëngal jamono, lëmbe jamono, yëngal gouvernement bi, tiital gouvernement bi, tiital képp koo xamante ni opposition nga ta nga nekk ci gannaaw, parce que quoi qu'on puisse dire, Ousmane Sonko, il est le numéro un de l'opposition, ennemi numéro un à abattre moom la.
Coow lu yëpp Ousmane Sonko la, parce que amaana Adji Sarr su fekkante ne keneen na ko supposé entre guillemets viol, coow lu du jug du def ni, parce que ñaari citoyen la, Adji Sarr ak Ousmane Sonko, deux citoyens la. Peut-être que Ousmane Sonko sax moo ci xaw li, parce que député la, politicien la, am na benn taxawaay boo xamante ne taxawee na ko ci kanam askan. Peut-être moo jël bi, moo tax mu am bi la ampleur. Mais ampleur bi mu am, lan la ci, ban intérêt la ci ñenn ñi am ba tax ñu ciy bëgg a teg benn mainmise bi, bëgg ko jox tort ci la ñu jàpp gum? En attendant ñuy xool enquête bi li muy mujj. Enquête bi tamit, peut-être buñ ci duggee wala buñ ci dooree, peut-être bon, résultat liñ ci ñëpp di xaar rek mooy mu ñu ñëw jox Ousmane Sonko dëgg. Sinon moom bu ñu ko joxul dëgg tamit, bon, bu mu bett kenn, comme son levée de l'immunité parlementaire bi nga xamante ni am na barki démb, bettul kenn, bettul Sénégalais yi, parce que on s'y attendait. En tout cas, de toute façon, gars yi, li moo nekkoon vidéo. Pour man lii jàngat la, jàngat la. Macky Sall buy gis ñu koy rappeler vidéo yi ni, c'est juste pour mu jàngat si, xam ne démb moom moo doon taxaw di wax bu ñu du ñu nangu yenn injustice yi, moom moo doon taxaw di wax ci dëkkum pays démocrate la ñu nekk. Kon tey moom bu nekkee président en son régime, muy gis yenn ñi ñu koy doxalee, pour moi c'est son rôle, c'est son devoir en tant que ki nga xamante ni démb moom moo doon xeex wala moom moo doon ñaxtu, moo doon kaas pour nu ni mel bañ a am. Pour man c'est ton devoir, cher président, nga taxaw yow ànd ak jeunesse bi xeex li nga xamante ni mooy dañoo jàpp ni injustice la. Gars yi, Mr Thiam comme d'hab, Family 221 TV, bu leen fàtte abonné, bës cloche bi mën a jël notification yi. Di nuyu encore une fois sama mbokku Gambien si, di leen bégg, di leen siyaar. Sénégal, love you.